Internautes yi, dal leen ak jàmm, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube IYAT TV. Di leen di ñaan ngeen di wéy di abonné. Dañuy dikkaat ci mbir mi nga xam ne rek mën nañ ne patriote yu baree bari naqari na leen ba tax ñu daal di samp seenu xel jubali ci ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, di ko boole nag ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Nekkat coow li nga xam ne moom moo juddu ne ki démb, moom mii di Barthélémy Dias mën nañ ne dafa dal ci kaw kii di Ousmane Sonko ba tax sax mën nañ ne ñàkk na lu mat 27 000 abonnés foofule ca page Facebook am ci ñi nga xam ne rek ñi ngi ko doon topp di ko suivre. Gannaaw kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati, xamle këne kat kii di Ousmane Sonko yëg na ko ba muy dem di waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy président de la République. Ñu ne nag moom mii di Ousmane Sonko, gannaaw bi mujjee génn, lim xam ne moom mooy këne kat am na ñu nga xam ne dañuy rocciku dem di wax ak kii di président. Barthélémy Dias gis boppam ci kàddu yi ni mel, tax mu daal di génn nag xamle que ne moom faalewul kenn lu dul ne kat papaam ji nga xam ne rek mën nañ ci politique muy Khalifa Ababacar Sall, te dina ko jàppale, dina ko dimbali. Kon nag ku nekk dafa war a ràcc rek jëmale ci kanamam. Moom mii di Barthélémy Dias, gannaaw bi mu xamlee kàddu yi ni mel, mu ne bu fekkente ne Ousmane Sonko wax na lii, na xam ne li mu wax moom nekkul loo xam ne lu mu ne kat ba may dem waxtaan nañ lu yàgg, te nag ba ma jógee ca président Macky Sall, moom mii di Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ci ñoom laa njëkk a jaar ñu waxtaan.